Ba tey pour gën a leeral laaju Sëriñ Alaaji Njaay, loolee ñuy wax ca école ya muy njàngaleem sëy man cay wax. Président bi muy def discours 31 décembre laaj nañ ko, mu ne loolu du fi masa am fekk mi ngi ci réew mi, fekk mi ngi ci bopp réew mi. Yooyu nga xam ne dëppawut ak diine du fi masa am fekk mi ngi ci bopp réew mi la wax nag. Kon nag yal na nu Yàlla may moom mu yàgg ci bopp réew mi ak keneen koo xam ne dina doxale ni moom, bu fi naree ñëw tamit nar fee toog tamit, Yàlla na doxale noonu ba lépp lu bon du am ci bopp réew mi, du am ci réew mi. Amiin, yal na Yàlla nangu. Asalaamaaleykum. Ci laaju Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, te laaj ba am solo lool, waaye ma nga jëm ca mbindam wali yu mag ci diine. La muy laaj am solo lool. Li ma ca jaaxal mooy jëmu jooje muy laaj mbindam. La ma xam ci ay bindam mooy la Sëriñ Tuubaa bind ca Silkul Jawaahiri, te yaari bind la. Lu dut loola xawma ko ca mbindam kooka, ndax jànguma ay téeréem. Waaye wali wu baax la, wu màgg la, nit ku màgg la, nit ku sell la, ku am cërëb Yàlla la. Waaye nag dama jàngut ay téeréem. Li Sëriñ Tuubaa bind rekk laa xam, moom laa jàng, ca la ma Yàlla may xam-xam. La ca des nag bañuma ko, waaye dama koo xamut. Sëriñ Moustapha, maa ngi lay ziyaare di la ñaanal jàmm, te di ko ñaanal mboolem waa Taskiru Saba. Yal na Yàlla may ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum. Ci laaju mbokk male di laaj ca Taskiru Saba la jaarale ab laajam ci mbiru 31 décembre, ndax ñun jullit war nañ cee feetu, waaw wala déet? Pour tontu ko, 24 ak 31 décembre ñun jullit dara warunu ca ngir màggal jëmmi bis booba. Nanu daan lekke lanuy lekke, nanu daan solo lañuy solo, nanu daan jaamoo Yàlla lañuy jaamoo Yàlla, nañu daan terale sunu njaboot lañuy terale sunu njaboot. Lépp luy jur jàmm ci kër gi nañ ko daan defe balaa bis yooyu, noonu lañ koy defe ci bis boobu, noonu lañ koy defe ci budut bis boobu. Daa ngeen lekk ginaar, daa ngeen lekk ndawal, moo xam bis boobu la, moo xam budul bis boobu. Dee leen dunde na ngeen daan dunde lu jiitu bis boobu, ngeen dunde noona ca bis booba. Dee leen jaamu Yàlla na ngeen daan jaamoo Yàlla ci bis boobu ak lu dul ci bis boobu. Yéen jullit daal wéel leen rek seen melokaan wa Yàlla gërëm. Bis boobu daal amul dara wala bis yooyu lu ngeen koy sédd lu dul la ngeen daan def te mu neex Yàlla, na ngeen def lépp. Lépp lu dagan nag terewuñ leen ko ca. Wasalaamualeykum. Ca laaju Sëriñ Alaaji Njaay ca Tuuba di sunu mbokk Sëriñ Alaaji Njaay, ma ngay laaj lañuy dégg ca rajo ya ak télé ya ne dafa am njàngaleem sëy mu ñu bëgg a dugal ci école yi. Mu doon laaj ndax loolu war naam warut ak lan la ci lislaam wax. Mbirum sëy, lislaam day tere woote cay rajo ki télé ki école di ko ca waxtaane. Kenn ku nekk mbiram sëyam, aw yaramam ak na ko lislaam organisé lañ koy bàyyeel, du lees di jàng cab école. Lislaam dane bu tolloo ci bu loox, mooy fu daawut am karaw caw yaramam am na karaw. Bu dee jigéen ma nga cay boole di indisposé, bu dee góor ma nga ca boole di gént. Kooku lañ ne na sëy, na takk, Soxna te sëy. Kooku lañ ne bu dee jigéen te gis ko ko takk, nañ ko takk mu sëy. Nañuy sëye nag, lislaam waxu ko, ñoom ñoo ko yëgal seen bopp, jëfe ko na ko lislaam bëgge. Lislaam nag joxoñ na foofa benn baat, mu ne nañuy ji fa nga xam ni ku fa ji dana sax. Lislaam moom loolu moom àgg na ca. Kuy sëy kat na nga jaar ca yoon woo xam ne boo fa jiyee la nga fa ji dana sax. Loolu mooy dafa tere ak ngóor jigéen. Képp ko def nag la sunu boroom doxaloon ca nitu yonent Yàlla Lóot, mbugal mooma nang ko xaar. Ba ñuy def yëfi ngóor jigéen, sunu boroom daa xar suuf sa, dugal leen ca noona, tëjaat suuf sa, ñoom ñépp ñu faatu. Yal ci Yàlla musal. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Cheikh Mbacke Gueye ca Italie, Sëriñ Cheikh Mbacke Gueye nee na ca Masalikul Jinaan Sëriñ Tuubaa ma nga fay wax ay naafila yuñ war a def lu jiitu waxtu yi ak ginnaaw waxtu yi lu dul tàkkusaan. Mu ne la muy wax nag ca naafila timis, ginnaaw timis ñaari rakka, ana yan saar moo gën ci jàng ko fa? Pour tontu ko mooy saar boo jàng baax na, aaya boo jàng baax na, waaye nag xulwa laaw mi nga xam ne boo ca jàngee ñett am nga kaamil, benn saar gënu ko caa diis ci barke. Kon fexeel ba jàng ñetti xulwa laaw ci ràkka bu nekk, mu doon ñaari kaamil ci barke. Bu dee dañ lay digal loolu lañ lay digal. Ñaareelu tontu bi tamit jàngale waale na ca Masalikul Jinaan, ginnaaw timis ku julli juróom benn ràkk te saxoo ko sag ginnaaw timis nga jëf ko, dees na la ci bindal yoolab yiwu jaamu Yàlla ak 12 at gu ñu nangu. Kon tamit na ñépp di sóoraale waxi Sëriñ Tuubaa jooju ne ku julli timis ba noppi teg ci juróom benni rakka te saxal ko sa giir ak ndund feek yaa ngi koy man, bés bu ne boo ko defee des na la ci bindal jaamu Yàlla ak 12 at, jaamu Yàlla yu ñu nangu. Yàlla nañu Yàlla nangul jëf yi ak yéene yi ba ëllëg ñun ñépp Yàlla fay ñu àjjana ñu dëkk fa. Amiin, yàlla na Yàlla nangu. Ca laaju soxna Mbëggu Beey ca Parcelles Assainies, nee na moom Yàlla daa dogal toujours booru 4 heures lay julli. Bu yeewoo 4 heures nag ba naafila la muy naafila ba noppi, day fekk julli fajar jotagul. Su ko defee su toogee noonu di tudd Yàlla rek day mujj far nelaw fa, te bu nelawee dina yéex a yeewu lool. Bu yeewoo rek day fekk julli fajar paase, julli suba paase. Naam, du toujours la koy dal, waaye nag dana koy faral di dal lu bari. Mu doon laaj nag ndax lan la ko ci lislaam xelal. La ko ca lislaam xelal mooy julli moom lu tuddi julleek farata kenn du ko def te waxtoom jotul, kon du baax. Nangu na nag nga def ko ginnaaw waxtoom, mën naa baax fay ko, waaye la muy bañ daal mooy nga def ko te waxtoom jotul. Julli fajar tamit kenn du ko def te waxtoom jotul. Loo teel teel a yeew, organisé wul ba julli fajar nga def ko ca waxtoom, julli suba nga def ko ca waxtoom, waaye kenn du ko anticiper, maanaam jëkk koo def te waxtoom jotul. Loolu moom mënta amee nen, mënta dagane nen. Su ko defee daal jàppal ne jar na nga wut montre bu lay yee ca waxtoom, boo xam ne dina la yee 20 minutes lu jiitu julli fajar, nga daal di waaj ñëw julli sa ñaari rakka ya nga wax ne moom ngay naafila, Xaar tuuti julli fajar jot nga julli julli fajar. Xaar 15 minutes julli suba jot nga julli suba. Tali tëdd nelaw nag, heure boo yeewoo baax na. Amut dara neneen luñ la mën a xelale lu dut noonu, parce que noonu doo nga baax. Par contre boo yeewoo nag fekk mu leer nañ ba jant bi fenk, doo julli saba fajar de. Su boobaa suba ngay jëkk a julle. Boo jullee suba ba noppi nag nga fay julleek fajar. Bu dee waxtu wa nga yeewu fekk na jant fenk, noonu ngay doxale. Bu fekkee jant fenkagul nag, yaa nga ci lëndëm lëndëm ba, waaye julli nañ ba sëlmal, waaye teewut lëndëm na ba nga xam ne nit bu la daan 30 mètre doo xàmmee daa xeesam daa ñuul. Ca waxtu woowa nga yeewu, julli nañ suba pare, waaye waxtu woowu moo jot, jullil fajar teg ca julli suba dina baax. Amut nag nen nuñ ko mën a waxe ba nga julli te waxtoom jotut. Wasalaamu aleykum. Ci laaju mbokk taalibe mi di laaj ndax réew moo xam ne ay jullit dong ñoo fa nekk te duñu attewoo lislaam, ndax dinañu ca am bakkaar, waaw wala déet? Xam na ma ngay joxoñ réew mu mel ni Sénégal mi nga xam ne 95% yépp ay jullit lañu te duñu attewoo lislaam. Pour tontu ko, dafa am lu ñuy wax constitution, mooy sarti ndey réew. Constitution ba nag bañu koy tëral booba sénégalais yi gimmee guñu ci sarti constitution. Tubaab yaa ko tëral, daal di cay def ne réew mi kenn ku nekk diine ba nga gëm nanga ko topp, kenn du la ca tere dara. Lool nag sénégalais yi bég ca lool. Ndekete la ca làqu mooy ku gëm ne bant ngay jaamu sax nañ ko bàyyi mu jaamu bant. Diiney bant ku ko yor sax constitution bi d'accord na ci. Ku bëgg a jaamu garab constitution bi d'accord na ci. Ku bëgg a jaamu am xar mbaa aw bëy mbaa alal constitution bi d'accord na ci. Ku bëgg a jaamu yàlla constitution bi d'accord na ci. Ku bëgg a jaamu nit constitution bi d'accord na ci. Moo tax ngeen gis fi lu ne di fi xew te kenn mënu ca dara. Te constitution képp ku jëf loo xam ne constitution bi da koo bañ ak noo mën di toll ci kaso gi nga jëm. Mboolem ñii di wax naan na ci sëriñ si wax ak yépp, kenn ku ci dem ñëpp xam nañu yoonu pale wala xam nañu yoonu feneen, waaye kenn du dem. Ndax ku dem boo fa fanaanee ñaar yoon bu soobee yàlla dootoo ko def. Constitution bi moo maye loolu te bind nañ ko ba noppi, kenn mënatu ci dara. Lay tax nag constitution bi effacé loolu bala moo mën a nekk ñu bari faatu, ñu baree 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 faatu, ndax ñëppay jógandoo xeexandoo ko te boobaa ñu bari faatu. Loolu rek la de, waaye du leneen. Su ko defee nag kenn ku nekk na nga gëm yàlla te jaamu yàlla te fas yéene caa dee rek. Waaye fee moom ku fa jéem dara tamit ci kaso nga jëm de. Te kasokat lu coow li bari bari ku fa am weer boo fa génnee la nga waxoon doo ko waxaat. Puisque demee na noona ba noppi te tubaab yi nax nañu ba noppi, bu ñu yeboo jaamu yàlla te jàpp sunu lislaam ba keroog yàlla yi indi fi geneen njaboot goo xam ne dinañ ko mën a saafara. Wasalaamualeykum. Ca laaju suñu turando sëriñ Cheikh Mbacke Ngom ca Seewlef, ma ngay laaj mbokk mi nga xam ne dañuy julli ba julli gee ba noppi, ñu nekk di julli safa ak witre. Ba ñu jullee safa muy ñaari rakk yu jëkkee ba pare di waaja julli witre ba, am ku téléphone am sone mu di ko wuyu. Ba mu nuppee mu doog a dabe ci julli ga, ndax loola dina ci am bàkkaar waaw wala déet? Pour tontu ko, diggante booba dañoo sib ko fa wax. Lañu sib ak lañu araam nag, lañu araamal bokkuñu. Dañ ko sib, lu ñu sib nag jëf ko day wàññib yool, waaye du yàq jaamu yàlla ga. Bu dee gaawantu na ba pare ca téléphone ba, dabi imaam ja bala moo jàpp ca uum ya ba bàyyi ca uum ya ba taxawaat jon, bu dee am na loolu, fekk na imaam jàpp guti uumam ba siggi ca rukoo ba, mu ànd ca ak ñoom, julli ga dina baax. Bu fekkee nag imaam ja jàpp na cay oomam ba siggiwaat jonn, mu doog a pare ca téléphone ba, su boobaa du mën a bokk ca ràkk booba, da leen di bàyyi ñu eggale seen ak julli ñoom, moom mu ber ab witram julli ko, dina baax. Waaye nag wax diggante safa ak witre, boo demee ci aljawharu nafis dañ koo sib, ca laxdari yu dañ koo sib, waaye nag du yàqu julli. Wasalaamu aleykum. Ca laaju soxna Anta Badiane suñu doom, soxna Anta nee na waxtu julli saa su jotee day fekk client yu bari di ko xaar te ñépp yàkkamti. Mu ne nag su boobaa te waxtu julli wi jot na, li ci ëpp bari daal day eggale liggéeyam ba dellu këram, dal di sangu, toog julli lépp nag, fay lépp. Moom bala moo tëdd moom dina fay lépp, waaye nag bu sañoon di ko julli ca waxtoom, ana lan lañ koy xelal? Lenn rek la nga xam ne lislaam maye na ko, mooy loo xam ne boo ko ñàkkee dee, boo ko deful dee. Su boobaa nag bu naree jël bakkan moom, lislaam nee na la kon bàyyil julli gi ba pare ca loola doog a dem julli ci. Julli yépp amul ci benn bu mën a jël 5 minute bam jeex, amut. Julli 5 minute lay jël. Su ko defee mën nga daal di gaawantu jàpp fa ngay jàppe sax, bu fa amee fu laab nga mën nga fa gaawantu julli waxtu wa, ñëwaat sa liggéey nag du neex a xam sa absence ba yépp. Su boobaa 10 minute lay doon waxtu julli wu nekk. Loola manu na. Bu demee nag ba xata xata xat nag ba mën a wut, ba mën a wut te amoo benn pexe, te soo ko deful mën ngaa ñàkk liggéey ba, te mën nga ca jaare ñàkk loo lekk ba mu jur musiba ca yow. Su boobaa tolérance may na la nag nga jëf la lay jox sa sécurité bopp, ndax bale nga ne naam ne fi ba pare nag dem julli. Àlla kulli haalim, bala nga tëdd daal na nga fay lépp, na nga julli lépp. Waaye lii ma la jëkk a xelal nag, loo ca mën nanga ko jéem. Amul fenn foo xam ne liggéeyukaay la boo xam ne mënoo fa absenté 10 minutes gaawantu ñëw wéyal sab liggéey, amul ci àddina. Kon organiser wu rek bay julli ba mu të nga doog a def niñ la mujj a wax. Wasalaamualeykum. Ca laaju Sëriñ Moustapha Ndiaye Taskiru Saba, nee na am na laaju yóbbante boo xam ne mbokk mi day laaj ca lañu jàngale ca Laxdar yu te mu nekk ca Aljawharu Nafis. Su fekkente ne imaam bi jiite na lu tolloog ñaari nit, julli ba yàgg, julli ga demee noo xam ne imaam ji xamatul fa mu toll mbaa ma ngay sikki sàkk, mu sëlmal, am ñaar ñu ko wax ne, muy ñaari nit yooyu mu jiite rek, ne ko julli gi matul. Su boobaa bu dee nit ña bariwut, day jëfe xalaati boppam. Bu dee wóor na ko ne mat na moom imaam, na sëlmal jóg dem. Bu dee wóor na ko ne julli gi matut ndax mbooloo mu bari ñu ñëw fekk si ko ca julli ga, ñoo ànd ne ko matul, mu jóg mottali. Bu paree mu sujjóot baada salaam. Muy nag bu dee ñaar dong la nag, ñaar ñooña wax ko ci wolof mbaa ci français mbaa làkk wa ñu mën, làkk yi làkk yépp dagan.
Na ko imaam bi dégg, ñoom ñu dégg ko rek, ne ko maanaam matul. Imaam ji xool la téere ba wax noonu, bu dee ñaar la te gëmut la ko ñaar ña wax, na wéyal la ko doy cam xelam, mu daal di jëf noona. Ma ngay laaj nag ndax su boobaa ñaar ñi nga xam ne d'accord ñook imaam ca noonee imaam doxale, ndax dañuy jóg mottali wala dañuy ànd ak imaam ja? Pour tontu ko, dañuy bàyyi loolu lépp di werante xelam nit mu matadi, dem ca téere ba ñu àttewoo ca téere ba. Téere ba dane: yow mi ñu jiite, del roy imaam. Jëmmi roy imaam gi nag, lu mu def nga def ko farata la. Jëmmi bàyyi farata ci julli nag, sa julli yàqu na. Bu demee noona, téere baay wax, téere bi la ñuy déglu. Fas yéene roy imaam daa bokk ci farataay julli, ñàkk koo def sa julli yàqu na. Na ànd ak imaam ja te xam ni imaam ja téere ba la topp, la ca des imaam jaa leen koy gàddul, ndax loolu la atte ba joxoñ, nañ topp atte ba rek. Deuxièmement nag, ñu xam ne yàlla sunu boroom du dof nag, yàlla du dof de. Yenn erreur yi ne ci doom aadama ak matadi moo tax mu tudde doom aadama tur bu garaaw. Xam nga nu yàlla tudde doom aadama? Al insaaniya, fàttekat bu matadi bi. Ku tudd lool nag mënoo toujours ngay mat. Te boo demee ci téere yi boroom xam-xam yu mag yi, da nga fa fekk ñu naan kii tooñut kenn, moytu yàlla, jëful bàkkaar, même bu jaamuwut yàlla, sëgg baag siggi baag yooye bu ko deful, waaye moytu day dem àjjana. Waaw, kiy julli di ca am lu cay xeliyaar mat na matul, kooko an nu muy mën a demee sawara? Ah ah, demewut noonu. Yàlla doful. Alxalbu kal maliki fil ahdaai mahma yamil tamil ma aqtidaay. Imaam ja jëfe na lañ ko sant, ñoom it nañ jëfe la imaam jëfe. Seen farataay julli mat na. Su boobaa la ca des sunu borom a koy gàddu, te xam na ko nag. Tey demee noonu nag muxtafarun, lu sunu borom di jéggale la. Wasalaamu aleykum. Ci laaju sëriñ Ablaye Faye ca Ndakaaru, di jëmm ju fonk diine, ku fonk diine ma ngi noonu, yal na ko yàlla may sutura àddina ak alaaxira. Sëriñ Ablaye Faye mu ngay laaj ndimbalante gi dox sunu diggante ak ñaanalante gi dox sunu diggante ak ñanu bokkalul diine. Nee na xam na ne daara ji jàngaloon na ko ne ñooñu bu nu faatoo warunu leen a ñaanal ñun jullit. Ñooñu bu ñu leen di yóbbu ca armeel ya waruñoo ànd ca gunge ba ñun jullit. Ñooñu warunoo dugg ca seeni armeel ñun jullit. Bu nu leen di jaale tamit duñu fa nekk di wax yal na ko yàlla nangam, yal na ko yàlla nangam, comme ni ñu koy waxe ci jullit ya. Dañuy ñëw rek ne leen sig leen digaale et condoléances, massawu leen, daldi dem. Bu seenab néew ñu di ko yóbbu ci armeel ya mu romb nu, dinanu def na yonente ba defoon, jóg taxaw ndax màggal jëmmi doom aadama ji sunu boroom bind, na ko yonente ba defe woon, ndax mas nañuy robi ku bokkul ak moom diine, mu jóg taxaw ba kooko jàll. Mu toogaat, ñu ne ko lii nga def nag, mu ne jëmmi doomu aadama ji lay màggal, waaye nag waxu ca jëfu ca moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon nun dafa am furnu yemloo ci wàllu di leen ñaanal bu ñu fi bàyyi ko. Kanta di leen ñaanal bu ñuy dund tamit, lenn dong lañ leen sañ a ñaanal: yal na leen yàlla dugal ci diine, ñu tuub dugg ci diine. Loolu moom sañ nañu leen koo ñaanal. Moo xam nag Dañ koy wax ba ñu dégg ko, te bu ñu xamee ne buñ ko déggee du leen neex, mën nañ koo wax yelu ko ba ñoom duñ ko dégg. Loolu moom sañ nañ leen koo ñaanal. Ndimbal nag, ndimbal may ko ci sak lekk mu lekk, otoom paan nga dimbale ko ba mu jóge fa, këram di tàkk nga ñëw fayle ko, may ko ci sab ceeb mu lekk, mu feebar nga dimbale ko ba mu faju. Yooyu nga xam ne soxlay àddina la, muy dimbalante. Bu fekkente ne wóor na leen danga koy dimbalee da koy mooy yàlla, moom dañu koy tere. Waaye lu mel ni mu lekk ba du faatu, lu mel ni dimbale ko ba lu ko naroon a gaañ du ko gaañ, lu mel ni ngeen di dem aw yoon nga yóbbaale ko te mu wóor na ne la muy doxi moom ak muy yàlla nekku ca. Xeeti dimbalante yooyu ci kaw àddina, ba ñoom sax bu ñu rendee lu dagan nun nu lekk ko, ba ñu nit bu ñu lekkee, bu ñu rendee lu dagan ñoom ñu lekk ca. Yooyu yépp nag sañ nanu ko deflanteeg ñoom. Waaye ñaan bokk gu ca de, ñaan moom dunu ko deflanteeg ñoom, dunu leen ñaanal dara lu dul yal nañu tuub dugg ci lislaam. Lu dul loolu sañu nu leen ko ñaanal. Kon Sëriñ Ablaay, bu ñuy dund xam nga fi nga war ak ñi yem ak ñoom, ñooñu bu ñu faatoo tamit xam nga léegi fi nga war a yem ak ñoom. Loolu la sa diine sant. Waaye ñaanal leen ñu tuub ñëw ci lislaam moom heure bu ne sañ nga ko. Boo ko biralee xëy na du leen neex, nga di ko wax ci sab xol. Yal na la yàlla fay ci laaj bu am solo bi nga laaj fay. Wasalaamu aleykum.